Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy deuxième partie débat bi Oustaz Moussa Cissé Salafi séq ak Abdourahmane Soufi yi. Oustaz Moussa Cissé moom mooy ki dund alxuraan ak sunna, waaye Abdourahmane Cissé moom mooy dund tasawuf, nekk taalibe Tiijaan. Débat bi nag am na solo lool, vraiment am na solo lool. Ñi ngi débat ci ñen ñooy ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag ñu ñëw ci deuxième partie bi. Barakallahu fikum.
Wutee amul woon ci jullit, xamuñu woon leneen fësagul, waaye chiites yi dañoo bokk ci ñu njëkk fës, ñëw indi ay xalaat yu bees, indi ay pas-pas yu bees, indi ay wax yu bees, juyoo ak yeneen jullit yi. Ñu commencé nag di préciser, di ràññee, di wax ahlu sunna wal jamaa. Kon bu ñu waxee ahlu sunna ci maanaa bu gën a yaatu, mooy képp ku dul rafida, képp ku dul chiites, yow ab ahlu sunna nga. Loolu moo tax Sufyaan as-Sawri dañ koo laaj ñan ñooy ahlu sunna, mu daldi ne mooy ñi wax ne alquran waxu Yàlla la, du mbindeef, ak daldi ne képp koo xam ne da nga ne alquran mbindeef la, yéeféer nga. Mu teg ci ne ak ñi wax ne imaan dañ koy wax ci làmmiñ, jëf ko, fas ko ci xol. Ba pare imaan muy ngëm dafay yokku di wàññeeku, day yokku ci topp Yàlla yi, di wàññeeku ci mooy Yàlla yi. Mu ne ngëm itam duñ ko wax lu dul mu ànd ak jëf, maanaam du yem ci wax kese, may day ànd ak jëf. Mu ne wax jaag jëf ji itam day ànd ak yéene, day ànd ak fas-fas bi ci xol bi. Mu ne waaye wax jaag jëf jaag yéene ji yëpp dafay dëppoo ak sunna. Shuayb bu nee na ma ne ko: yaa Aba Abdillah, lan mooy dëppoo ak sunna? Mu ne ko mooy nga jiital Abubakar ak Omar radiyallahu anhuma, ndax chiites yi ñoom dañoo ñëw ne saxaaba yi ñoom nekkuñu woon ci dëgg, xalifa xilaafa gi Abubakar nekk xalifa ak Omar, ñu dal di koy incarné, Ali moo waroon nekk xalifa. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo doon chiites yi ci jamono boobu ak sax jamono yi ci topp, ñooñu lañ doon tuddee rafida, ñu bokkul si ñoom tuddee leen ahlu sunna. Loolu mooy maanaa bu gën a yaatu. Boo ñëwee ci beneen maanaawu ahlu sunna nag, boobu moo gën a xat tuuti, te mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak ay saxaabaam, ñoom ci loolu lañ nekk. Maanaam ñoom lañuy fas wala ñu koy jaamoo Yàlla ak yoon wa ñu jaar, lépp dañ koy delloo ci li yonent bi alayhi salatu wasalaam nekkoon ak ay saxaabaam. Ñoom duñu sos lu bees, duñu indi lu bees ci diine ji. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo wàcc yoon ci yenn bunt yi, ñooñu ñu tuddee leen ahlul bidaa, donte la ñoom duñu ay chian, lu mel ni ashaira, lu mel ni maturidiya, lu mel ni aljahmiya, lu mel ni mu'tazila ak ñu mel noonu, ba ci ñenn ci asuufiya. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom ak ay saxaabaam, bu ñu waxee ahlu sunna ci maanaa bu gën a spécial, ñooñu lañ ci nam. Xëy na nag ñun bi ñuy waxtaanee ñun boobu lañ ci namm, ñun boobu lañ ci namm. Loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko dénkaane woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog benn bis di waaraate. Waaraate wi kii nett li mooy Arbaat ibnu Saariya, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo waar waaraate woo xam ne rongañal na bët yi, tiital xol yi, mooy waaraate woo xam ne ñi jooy nañu. Nee na ñu ne ko: yow yonentu Yàlla bi de, daa mel ni da ngay tàggoo, dénk ñu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénk leen dénkaane bu am solo, dal dina leen: maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ak topp ko, ngeen déggal seeni njiit, topp leen. Dal dina waaye képp ku dund ci yéen nag, da ngeen gis wutee gu bari ci sama xeet. Su wutee googu amee, maa ngi leen di dénk ngeen nekk ci sama sunna ak sunna su xulafaa rashidin, ngeen màtt ko ak seeni dëgëj, ngeen moytandiku mbir ya ñu sos, ndax lépp lu ñu sos bidaa la, te bépp bidaa ak réer la. Ci xadisu Jaabir boo xam ne mu ngi Saxiix Muslim, xadis bi ma njëkk wax Tirmisi moo ko solo, xadis Jaabir bi nga xam ne mu ngi Saxiix Muslim, mu wane ne bépp réer ak safara la jëmee borom, ba tey sax ci xadisu Tirmisi bi. Kon yonent bi alayhi salaam moo dénkaane woon loolu. Kon dénkaane boobu mu dénkaane woon ne su ngeen gisee wutee am wala ngeen gis ñu sos ay mbir, nekk leen ci sama sunna. Loolu moo tax bi sos commencé am rek, nit ñi ñam dem ràññeeku ji, dem nekk ci ñoom jàngale woon. Loolu mooy sunna bi. Bu dee jamaa bi, dafa am beneen xadis boo xam ne day wax ne nasaraan yi dañoo teqalikoo 72 xaaj, yahudi teqalikoo 71. Mu ne sama xeet dinañ teqalikoo 73.
72 yëpp safara lañ jëm ba mu des benn. Xanaa benn boobu ñëpp soxla nañoo xam benn boobu mooy ñan ak lan mooy ay critère am. Mu ne benn boobu mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci ma ana alayhi al yawma wa ashaabi, mooy ñi nekk ci li ma nekk tey man ak samay saxaaba. Mooy ba muy wax wax ji nga xam ne al boobu lil ahd la, mooy suur bi mu koy wax, mooy ñi nekk ci li ma nekk tey man ak samay saxaaba. Ci yeneen riwaaye mu ne humul jamaa, ñooñ ñooy aljamaa. Kon loolu moo tax ñooñ la ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag biñ demee ba nga xam ne mbir yi commencé na soppeeku, ndax l'islam dafa jaar ci ay maraaxil yu bari, ñu dem ba ca kanam xawaari juddu, chia juddu, alqadriya juddu, aljahmiya juddu, almu'tazila juddu, al ashaira juddu, al maturidiya juddu, ñooñ ñëpp am ay xelaat yoo xam ne dafa wutee ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, dafa wutee ak li saxaaba yi nekkoon. Loolu nag ci la nit ñi, jullit ñi nag commencé di préciser wu, di wane ne ñun moom ci sunna lañ nekk, mooy dañoo nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ay saxaabaam. Moo tax imam Malik bañ ko laajee ñan ñooy ahlu sunna, daf ne ñooñu xamee wuñ leen beneen laqab budul sunna, ñoom daal sunna la ñuy topp. Kon ci maanaa bu gën a spécial mooy ahlu sunna mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon moom ak ay saxaabaam, ci seen pas-pas, ci seen jaamu Yàlla, ci seen sóobu, lépp dañ koy teg ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ay saxaabaam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaahu bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñuy sant Yàlla, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir Majmahun Saniyan, di ñëw dugg ci laaj bi nga xam ne moom lañ laajte, muy lan, ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa. Yaakaar naa loolu muy laaj, ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa. Bu ñu defee taarif, dañu wax ne ahlu sunna wal jamaa hum allazina yacmaluuna bi kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ahlu sunna, buñ ko waxee rek, ñooñ sunna mooy ñi nga xam ne dañuy jëfee téere bi Yàlla bi muy alquranul karim, waaye dañuy jëfee sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa yatamassakuuna bihima, te ñuy jàpp tamit ci ñaar yii, te mooy alkitaabu sunna. Wa yad'uuna ilayhima, ñi woo nit ñi jëmee leen ci ñaar yii muy alquran ak sunna. Te ñii amul sikk ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo nekk ci li saxaaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo topp yonent Yàlla Muhammad ci ak rafetal. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo topp yoon bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Kon ñii ñoo topp yonent Yàlla Muhammad qawlan ci wax, wa amalan ñoo ko topp ci jëf. Waaye ñii ñooy ñi màggal kitaabullah muy téere Yàlla bi, ñii ñooy ñi màggal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit yemuñ ci loolu, seen preuve, seen tegtal lépp dafay dellu ci alkitaabu sunna. Te loolu amul sikk ne alquran moo ko njëkk a jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko balaam fi jóge ko. Ci hadis boo xam ne Ibn Abbas radiyallahu anhu nee na jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di xutba nit ñi ne: yaa ayyuha nnaas, inni qad taraktu fiikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abada, kitaabullahi wa sunnati nabiyihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa woote ne: yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñi. Nit nag bu ko waxee rek bàyyiwut kenn, képp kuy nit yonent bi mu lay woo ci hadis bi. Lan la wax? Inni naka man yonent Yàlla Muhammad, taraktu bàyyi naa fiikum ci yéen maa loo xam ne in i'tasamtum bihi, fekk yéen ngi jàpp ci moom, falan tadillu, du ngeen mës a réer, du ngeen mës a sànku abadan, ba faw mooy réer gi du am. Ñu ne yonent bi loolu mooy lan? Mu ne kitaabullahi mooy téere bi Yàlla bii di alquran, wa sunnati nabiyihi, ak sunna yonentum bi te mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dégg ci ne kon lii war a topp dëgg-dëgg mooy alquran ak sunna. Ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: taraktu fiikum amrayn lan tadillu Ma tamassaktum bihima, loolu mooy lan? Muy kitaabullahi wa sunnati. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: taraktu fiikum amrayn, bàyyi naa ci yéen amrayn, ñaari mbir, lan tadillu, du ngeen mos a riir, du ngeen mos a sànq, maa tamassaktum, fiik yéen ngi jàpp fii maa si ñaar yooyu. Ñu ne yonent bi, ñaar yooyu mooy lan? Mu ne kitaabullahi, mooy téere Yàlla bi, wa sunnati, ak sama sunna man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ci biir lii, comme que ñaar la fi yonent bi bàyyi, muy alquran ak hadis, damay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi alquran, borom bi subhanahu wa taala jàngale na ay aaya yoo xam ne buñ ko seetantalee dañ xam ne dëgg-dëgg alquran rek mooy marji bi nga xam ne mooy delluwaay bi. Te Yàlla wax na ko ci alquran dafa: in tanasaatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Bu ngeen amoo ak tanaasu, mooy ak xëccoo ci mbir mu mën a doon, werante, delloo leen ko ci kitaabullah, muy téereb Yàlla bi, mooy marji bu njëkk, wa rasuli, ak yonentu bi, muy ay waxam, muy marji saani. Kon ala kulli xaal, loolu mooy thème bi. Suñu mbokk mi jàll, dégg naa nag ci waxam mu ne bokk na si bidaa tariqa yi nga xam ne sufiyanke yi ñu ngi si. Loolu njuumte la, te njuumte googu da nga si wute ak sa sëriñ muy Usaymin. Usaymin moom waxul loolu, wax na si fatawaam ne, te dafa tudd ne al asairatu ñooñu nitu bidaa lañ. Usaymin nee na: wal asairatu ahlu sunna fi ma lam yuxaalifu fiihi ahlu sunna. Asaira yi te amul sikk ne ñun marji lañ si ñun. Usaymin nee na ñooñu ahlu sunnati, ñooñu sunna lañ, fii ma lam yuxaalifu fiihi ahlu sunna, lépp loo xam ne wuute wuñ si ak ahlu sunna, ahlu sunna lañ si. Yow nag sa wax da nga dàq partout ne asairatu yi ñooñu ahlu bidaa lañ. Usaymin nee na ahlu sunna lañ. Wa ala kulli xaal, bu ñu toppee yonent bi, Yàlla bëgg leen. Yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne alhamdulillah. Beneen bi, dañ jàng ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax, jàngale ñu ne kenn lañ war a topp te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy lan? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Yow yonent bi, waxal jullit ñi, waxal say saxaaba na leen: in kuntum, dem nekk ngeen, tuhibbuna Allaha, di bëgg Yàlla rek, fattabi'uni, topp leen man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen ma toppee man yonent bi rek, yuhbibkum Allah, Yàlla daf leen di bëgg. Te nag ñun bokk na si preuve, Yàlla wax na ci alquran ne yonent bi, waxal sa gaa yi na leen bu ñu bëggee Yàlla nañu topp man yonent Yàlla Muhammad. Bu ñu toppee yonent bi, Yàlla bëgg leen. Yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne: laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil xayri hatta uhibbahu fa izaa ahbabtuhu kuntuhu. Jaam bi du dëñ di ma jege ci naafilatul xayri. Lu tax Yàlla waxul ne jaam bi du dëñ di ma jéem a jege ci faraa'id yi? Lu tax Yàlla waxul ne jaam bi du dëñ di ma jéem a jege ci julli? Lu tax waxul ne jaam bi du dëñ, Yàlla, jaam bi du dëñ di ma jéem a jege ci koor? Mu ne jaam bi du dëñ di ma jéem a jegelu ci nawaafilul xayri, muy ndolal yiw yi. Kon da ngay def farata yi ba pare di defaat yeneen ndolal. Ci ndolal yooyu, Yàlla nee na ci lay bëggee jaam bi, te bu ma ko bëggee, kuntuhu, damay nekk di jaam bi. Kooku mën naa am dañ ci xaq ci léegi ci point am ci buñ fa tollee, insha Allahu rabbi. Beneen aaya ci alquran, Yàlla nee na: yaa ayyuha allazina amanu, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Yéen ñi gëm Yàlla, ittaqullaha, ragal leen Yàlla. Ragal Yàlla gi ni muy amee, mu ne wabtagu, na ngeen sàkku, ilayhi, jëm ci Yàlla, alwasila. Kon na ngeen sàkk alwasilata ilayhi, wasila boo xam ne moo leen di yóbbu ci Yàlla. Kon nga xamee ci ne wal wasailu ila Allahi kasiratun, minha mutabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam fi aqwalihi wa afalihi. Te loolu la Mawlana Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass wax ci Kashful Albas, nee na wal wasailu ila Allahi kasiratun, wasila yi war a yóbbu nit ki ci Yàlla bëri na lool. Minha, bokk na ci wasila yooyu, mutabaatu nabi, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi aqwalihi, ci ay waxam, wa afaalihi, ak ay jëfam. Kon diine ji, lépp lu ci nit ki bëgg, il faut day topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax na ko ci beneen aaya ne: wattabi sabila man anaaba ilay, man anaaba ilayya, toppal yoonu, wattabi, toppal, sabila man, yoonu ki nga xam ne anaaba ilayya, moo dellu si man Yàlla, suratul Luqman. Wa minha mulazamatul azkaari. Kon yoon boobu amul sikk ne mooy taqoog azkaari. Te Yàlla wax na ci beneen aaya ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Yàlla wax na yonent bi ne ko: wasbir, na nga muñloo, na nga poñe, nafsaka, sa bakkan bi, not ko, maa allazina, ba mën a ànd ak ñi nga xam ne yad'una rabbahum, dañuy jaamu seen borom, bil ghadaati, ci waxtu suba, wal ashi, ak waxtu ngoon, te lépp ñu ngi koy def, yuriduna, ñu ngi sàkku ci loolu, wajhahu, jëm Yàlla. Kon il faut nit ki zaman bu nekk war nga fexe xool ñi nga xam ne dañuy zikrullah, Te bu ñuy def loolu, dañ koy def ngir ibtigaa mardaati, sàkku si ngërmande Yàlla. Moo tax wa maalumun inda ahli tariqa ana dikra allati yanfau.